Waalo ngi noonu. Dame Junior. Aca Dame. Waaw waaw. Aca Dame Junior. Dame Junior mi, ah, cey Dame Junior. Mais Dame, li nga fecc neex na. Laa ilaaha illallah, ñëwal Dame, pousse Dame. Dame pousse. Dame pousse nii. Boy Waalo, ñëwal nii.
Ay garaaw
ay ñëwal nii Dame. Sil nii. Loolu service bi dina ko réglé si biir. Mais Boy Waalo, gis nga Dame bu fecc de.
Li la sam.
Nuyul gaaw.
Xoola moo ngi naan ndox.
Boy Waalo, nuyul.
Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaar waajur. Maa ngi sant sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum, di ñaanal suñu capitaine, Yàlla na ko Yàlla may mu eggali liggéeyam, maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal promoteur bi jàmm, di nuyu suñu papa mat, di nuyu journaliste yi, suñu grand Amadia Babar, di la nuyu, di ñaanal Bamba Faye jàmm. Waaw, demee suñu sponsor production, ñu ngi koy ndax gis naa ñu ngi jàppale xale yi, gis naa ñuy sonne si bâtiment yi, di bëggee demee suñu père Mor Mbaye. Waaw, lu ko kaa ñuy jox yëpp mu ngi koy jox gone yi, di ko woo si combat moom di ko nuyu.
Dame, ñëwal. Mais Dame, daa mel ni sa yaram daa tàng nag.
Waaw. Onze billah, onze billah. Ina wali Yàlla. Maa ngi nuyu sama rakk yi nekk si ginnaaw. Di wax jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw. Fall, maa ngi bëgg xale yi may àndal lépp. Man ay booy may supporté. Matar Ndiaye ngi ne. Quatre bologu ticket lañ ma jox.
Quatre.
Waaw. Man néew ma fii di taltali, dama am mbooloo, dama am mbooloo.
Waaw.
Quatre bolog lañ ma jox. Yaa ngi dégg? Kii ba muy bëre boobu man xalaatuma bëre. Man maa ngi doog a bëre. Kii mu ngi xooma ay ñaata combat arrêt ta léegi-léegi mu taxaw fii naa ma man xale laa. Yow xanaa Boy Waalo wéroo. Maa ngi nuyu waa kii. Maa ngi nuyu waa Sóoraale, samay xarit. Di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay. Maa ngi bëggee ñu supporté ñëpp.
Ñëwal si combat bi, Boy Waalo, loo dugal si Boy Waalo mi?
Maa ngi nuyu waa Sóoraaleel, di nuyu waa Radewe, nuyu waa Ndiobène Xelkom, di nuyu waa Arlem, sëñ Assane, xam nga marché bees tout. Man ñëpp a mooy bëggee. Kii man spécial la sax, waaw, ñu sant Yàlla quoi. Bii mooy sunu huitième combat arène. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Yaa ngi comprendre?
Mbër yi nga xam ne ñooy toog, ñooy dem, ñëw leen ngeen toog ba xaar ba nga xamante ne nii mooy face à face bi jeex.
Waaw, loolooy yoon. Maa ngi nuyu booy yi sonn si man nii, ama seen fay, maa leen sant di leen gërëm. Xam nga Boy Waalo, maa ngi lay wax benn affaire. Boy Waalo, du man ak yow. Barke Seexul Xadim, du man ak yow. Yow li ngay ñoddi nii, man dama kaa dëxëñ toog. Dégg nga ma, man ragal du ma daan. Te yow tapet nga. Sa affaire yi ngay def nii amul sens. Xam nga fan laa lay wane ni tapet Xam nga fan laa lay wane ni tapet nga?
problème de.
Àddina pirip. Barke Seexul Xadim, Boy Waalo, su ma la dawalee paa laa la wax, ah, Yàlla bu ma gisanteeg Serigne Touba yow mal xiyaam. Yaa ngi comprendre?
Boy Waalo, kii ñeme na la. Dame mi.
Saaga yaa xam te xeex la.
Dame décidé na de.
Kii wax ji bëri ji ay soolu ko jàpp rek. Bu bis baa dinaa ko bëriloo ba sooli wàcc. Ñu ngay woo ñëpp duñ ñëw. Maa yow ñooy des si biir géew bi. Dame Junior, maa yow buñ bëree 10 combats léegi léegi ma daan la 9, le jour ji ma daan la benn muy 10. Maa la mën, maa la bu doole. Fi ma jëlee baaxul de. Boy Waalo moo daan ñëw fi, waaye bii di ñëw Boy Waalo kàccoor bi mooy ñëw. Amoo benn sens. Fi ma jëlee baaxul, eh.
Ko jëlee baaxul de.
Yow booy sibi Ko daan sama mag la Booy Sibi. Kii daa jël boo tànk Booy Sibi nelaw si 20 minutes mënu koo daan. Mënoo da ngay xool ñi bëgg la sa supporter yee. Mënoo dama nga toog man yi ngay wax nii yëngaluma.
Combat bi da nga bëri amoo Ñoo tax may rayante waaye du sama bopp.
Li ngay wax nii yëngaluma.
Maa la mën, maa la ëpp doole. Dinaa la bëre ba sa sol yi wàcc.
Waaw, coo jibu.
Munoo.
Loolu laay wër.
Amoo doole.
Ku ma bëree loo laay wër.
Ba sa sol yi wàcc naa la.
Eh, ku ma bëree loo laay wër. Yow tapet.
Soo ko bëree.
Yow man boo ma namee bëre. Yow mënoo bëre ba may bëreloo. Ku ma bëre moo may bëreloo. Yow sa bëre.
Su ma la jàppee rek maa la dàq bëre.
Laaj leen ko ñaata victoire. Loolu le fait le 28.
Maam ñi nga koy laaj journaliste yi.
Le 28 yow ñii dañ laa ko
Da ngay dal jàmm. Maa la mën, maa la doole.
Wooteel.
Le jour si na nga dëggal sa bopp.
Booy Waalo wooteel.
Eh, Boy Waalo ma gisoon fii ak bi nga gis tey bokkul la.
Ay yóbbu leen ñu.
Maa la doole. Dama la daan. Maa la mën, maa la ëpp doole.
Dama leen toog ayca dem leen. Dem leen ngeen toog.
Dañuy woote.
May ko ndox. Demal fee, demal jël ndox fee nga ñëw. Béy jënam bi la garaaw. Demal fee.